Yaa may ko mu xool.
Dara taxawul.
Mama Lamine.
Ah waaw.
Franc Ndiago dugg si na. Ndeysaan Franc Ndiago. Franc Ndiago dama ne xale bi. Franc Ndiago. Franc Ndiago. Dama ne xale bu ndaw. Franc Ndiago. Waaye xool ko tey. Franc Ndiago. Tubaarkàlla macha Allah. Ay Franc.
Dimanche 19 juin 2022, diggante Sokh ak Franc, diggante Sokh ak Franc, ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc daa bëgg a dem, Franc daa bëgg a dem. Franc 10 combats 10 victoires. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc moo wane ginnaaw, Franc daa bëgg a dem. Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek. Combat bu Sénégal yëpp doon xaar a ngi nii, dara amagul dara. Ñu ngi xeex. Franc daan na Sokh, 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 Franc daan na Sokh. 11e victoire pour Franc. Waa Pikine sedd nañu, waa Pikine sedd nañu. Parcelles a ngi toj, Parcelles a ngi toj. Préparation mystique ñaari mbër yi, ñaar ñëpp lu weex lañ sol.
Waay waay, ñi dañoo weex, yàgg ñi dañoo weex. Ay waay Franc mi tey daa cuuraay, Franc mi daa cuuraay, ku na lu weexam. Franc su mekku na xool soq, xoolal soq itam. Waaye xale yi dañoo cuuraay, def leen lu leen neex.
Ayca ayca ayca.
Ah, Astou Ndour, la marraine, l'international, xale bi nga xam ne dafa représenté Sénégal fu ne.
Alaaji Mbay Mbeng, monsieur le maire, bokk ndeyu Papa Diop.
Ah, maa la ko wax, maa la ko wax.
Mbay Mbeng doomu Ablaye Wade.
Ndax Babacar,
Mbay Mbeng ngi noonu.
voilà. Ayca, léegi dañuy wax ne drapeau bi mooy drapeau Astou Ndour.
Kii taxaw, c'est l'international Mbaye Mbengue.
Nee na Astou Ndour seen jarbaatam la. Nee na bàyyi ma nga nii taxaw. Nee na ñoom ñi ànd ñëpp ay mbokkam, ay wóllëreem, ay xaritam. Looloo waral ñu ñëw représenté ki nga xam ne mooy Soxna Ndour, l'international bi nga xam ne représenté na Sénégal fu ne, def ay jaloore, indi fi ay coupe. Maa la ko wax, Iba Mari, Iba Mari.
Ñoo ko bàyyi international international rek ko mën a représenté.
Ah, maa la ko wax.
Moo tax Mbaye Mbengue ngi nii, boo ko gisee gis nga tous les sportifs.
Mbay Mbengue, ah, maa la ko wax, maa la ko wax.
Mbaye Mbengue bu Jaraaf a ngi nii, Mbaye Mbengue bu équipe nationale ngi nii.
Ah, maa la ko wax.
Kii lu mu deful Sénégal amul.
Ah, loolu
Léegi nag
Sokh ne na bale
ah
première édition drapeau Astou Ndour,
ah, maa la ko wax,
di jigéen joo xam ne terrain basket bu mu taxaw jël ndam.
bale.
maa la ko wax.
Loolu nag Yàlla ko ko jagleel.
Aha,
Moo tax Jàmbaar Production.
Sokh simbeeku na, Franc simbeeku na de, dàll yi rek a des.
Dëgg la, waaw, Bécaye Mbaye ngi noonu.
Ah, bay
Alaaji Papa Dieng bu basket bu ñu tuddee basketeur da ngay reporter sportif, war naa la jox kàddu.
Borom pétard yaa ngi waajal.
ñëwal Alaaji Papa Dieng.
Léegi nag
Borom pétard yaa ngi waajal.
Alaaji Papa Dieng ñëwal. International.
Alaaji Bécaye,
Dama wax ne li tax ñu woo kii muy Alaaji Papa Dieng, ku ne xam ko muy reporter sportif, doon sportif nag, ndax le Mbay Mbengue mi war naa xam ne Alaaji Papa Dieng mi, ndax yaakaar naa ne Alaaji Papa Dieng ku dëkk Medina xam ko.
Ci préparation mystique ñaari mbëri rek di nga xam lu bare bare bare, di nga jàngal lu bare bare ci combat bi. Boo xamee làmb, préparation mystique ñaari mbëri di nga ci jàngat lu bare.
Alaaji Papa Dieng kay leen joxe
bi ñu njëkk a dugg fekk Jóob, Alaaji Papa Dieng ko dugal.
Ñu seetaan.
Yàlla may ko nag mu def tri sport, lamb, football, basket.
Franc ngi sotteeku.
Papa Dieng, drapeau baa ngi noonu, Soxna Ndour lañ ko tuddee.
Jërëjëf jërëjëf Joxobaay. Mbooloo mi Assane Ndour mi taxaw nii fierté la pour Sénégal, ndax sportif bu mag a mag la, doon basketteur bu mag a mag ci Espagne. Kon tey jii bu ñu jëlee drapeau bi, sportif yi yëpp ciy bégg, Sénégal yi yëpp ciy bégg, ndax li ngay def ci terrain bi moom lañ la fay tey. Ñu lay encouragé, di la ñaanal carrière bi nga xam ne yaa koy def ak sa bopp Yàlla jàppale la ci.
Am na lu ñuy joxoñ Franc de. Am na lu ñuy joxoñ Franc.
Gërëm
Am na perkal bu weex bu ñuy joxoñ Franc.
Mbay Mbengue nii yaa ngi koy présenté sama boy rek.
Waa ji joxoñ na ko de. Joxoñ na ko perkal bi.
Léegi nag joxo bàyyi, joxal Alaaji Bécaye. Ñëwal,
Jërëjëf mbokk yi, tey lii mooy wane ni Pikine ak Parcelles Assainies dafa bokk ci lamb. Lii li mu wane mooy Pikine booy tudd lamb mënoo cee génne Pikine, booy tudd lamb mënoo cee génne Parcelles Assainies.
Bécaye Mbaye mooy wax noonu.
La jeunesse de Pikine ak bu Parcelles Assainies ñoo nekk nii, ñu ngi leen di gërëm ci fair play bi ngeen ànd, ci discipline ni ngeen ñëwee, ni ngeen yaroo, ñëw war a seetaan lamb. Lamb ji nag ñu ngi remercier bu baax Jàmbaar Production. C'est la première fois ñu ñëw nii ngeen def stade bi, mooy wane ne ay professionnel ngeen.
Ñu tudde ko drapeau. Ay sportif yu mag la àndal. Ñu koy ñaanal Yàlla jàmm ca fa mu ne. Di nuyu sunu xarit, sunu mag Mbay.
Temps de préparation mystique bi jeex na léegi. Loolu ëpp minute boo ëppal 10 000 francs la.
Ñu ngi gërëm ñëpp diggante Sokh ak Franc.
Waaye ñu commencé na décompter nag.
Waaw, dinaa leen présenté. Que le meilleur gagne.
Sokh.